Damay dem rek, damay dem rek di wër. Temps damay dox sax ba bu ma tëddee pour jóg sax problème la.
Parce que da ngay sonn.
Néegi benn matériel, bu ngeen duggee ci néeg, benn matériel desatu fi. Lépp la ñu génne. Lu ñu sànni ji ñu sànni ji, dara desatu fi. Ay xottu néeg rek ngay gis. Waaw, bagage daal la bañ ngeen dugal ko ci biir néeg bi. Temps en day fekk sax fi ngeen ko teg nii, matelas yi fi ngeen ko teg mu lakk. Keroog matelas bi muy taw, xiin di taw, sama rakk bi jël matelas bi dugal ko ci biir. Bi mu koy dugal di jëlaat beneen bagage dikk fekk mu tàkk.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati ren mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun ci suñu ay reportage yi nga xamante ni fépp ci biir réew mi la. Nuyu nag mboolem kilifa yi nga xamante ni nag ñu ngi ci biir réew mi. Tey nag ñu ngi ci quartier Darou Salaam, nekk ci diwaanu Thiès kaay, ci benn kër gu nga xamante ni daal mbir mu doy waar moo fi am, mbir moo xamante ni nag yaakaar naa ku mu daloon di nga bëgg itam nit ku ci mën dara ñëw jàppale la. Waxuñu nag ku ci mën ngir dimbali alal, déedéet, waaye koo xamante ni tey jii kat Yàlla dénk na la xam-xam nga dimbali leen, ndax daanaka rek sonn nañ te itam nag yu mel nii buñ ci jugul amaana ëllëg ci biir musiba mën na ci am. Fa ma jëm nag moom soxna si bu waxee di ngeen xam lan moo xew ak nu mu demee. Soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, tur beeg sant bi naka la? Ma bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan.
Waaw, na ngeen def, yéen a ngi si jàmm. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, xëy na ñi gën a ki gën a mag ci kër gi daa génn, mais ku toogoon moom mooy wax.
Tur bi naka la?
Man Fatou laa tudd. Waaw.
Dëkk Daaru Salaam Thiès.
Waaw, man fi laa juddoo. Maa ngi topp si Abu si, Abu si sax fi la juddoo. Yàgg nañ fi, bu ñu fi amul 50 ans it am nañ fi 40 ans yi tegal. Waaw, mais lii daal 2015 la fi commencé feeñ daal.
Lan la maanaam lan moo xew exactement?
Day jékki-jékki rek néeg bi tàq, matelas yi tàq wala yére yi, noonu daal lay def. Boo génnee it day topp ba si ëtt bi, foo teg mu tàkk. Léeg-léeg sax dañ daan dénkaane sax si kër yi njàkkaar lool, affaire bi fekk ko fa taal ko.
Maanaam moom daal lépp luy bagage ci kër gi daal bu da koy taal.
Maanaam matelas daal, yére daal da koy taal, moom daal day yàq rek, day taal rek. Paa bi sax da doon toog mu taal yére yi si kawam. Paa bi day jékki-jékki yuuxu daan ne ñëw leen, ñëw leen, suñu sottee ndox mu fay, nga yëkkati fekk yaram bi ñor. Nga bu ngeen paree sax après naa leen won kii cicatrice yi. 2015 daal la fi commencé feeñ daal. Boobaak léegi sonal nañ torop. Fu ne nag dugg nañ fa, lu ne def nañ ko, lu ne ñàkk nañ ko ci. Ñun daal ku ñu dimbali daal dindil ñu ko mu bañu ñu toog tranquille, loolu lañ bëgg.
Mais loolu lan la exactement? Maanaam lii lan, maanaam dafa am lu koy taal lu mel ni genre, maanaam ñi fi ñëwoon di ko xool lan la ñeen wax ba xam lii maanaam rab la wala jinne la wala?
Dañ leen ñii dañ naan la jinne la, ñii naan la dafee njaboot ak fi la dëkk ak lu ne daal ñu la koy wax. Suñ la joxee garab ne la ñëwal def, bu toogee tuuti ñëwaat. Fi mu ne nii bi mu gëjee ñëw kooru daaw ba lay paase la gëj a ñëw. Léegi presque at rek ak ay weer la toog ñëwul. Fi mu ne nii mu ñëwaat, da ngay toog ba sa xel sax danga naan lii dootul ñëwaat, da lay bett. Dangay jékki-jékki rek saxaar di la xeeñ. Da ngay toog sax ci biir semaine bi nii nga jékki-jékki saxaar di la xeeñ, nga dugg ci néeg yi xool xool doo gis dara. Mais bu ko defee ay 4 jours 5 jours rek da ngay jékki-jékki rek benn jour nga yeewu rek benn néeg di tàq. Soo dawee di fay fee bala ngaa pare beneen néeg bi jël, nga daw fay foofu beneen néeg bi jël, noonu lay def. Nga rawale bagage yi génne si ëtt bi teg, toog tuuti nga gis fee di jëf-jëf yi di tàq. Sonal nañ trop ba si ginnaaw Yàlla moom, wax dëgg Yàlla ñun daal kuñ ko dindil daal mu bañu, ñun moom xamuñu lan la, wax dëgg Yàlla.
Mais ngeen nekk ay njaboot loolu tamit ak itam xale yi kër gi itam nag yooyu, maanaam noo leen ko dundee exactement?
Metti ba bëgg a dee la def kay, metti ba bëgg a dee. Ñu nelawatuñu, noppalootuñu. Ñu ne ko nelawatuñu, noppalootuñu. Waaw, sama mag bi sax xanaa lim fi nekk tax, mais kon sax Abu du xëy, fi lay toog. Fi lay toog di xool paa bi, di garder paa bi.
Ndax paa bi tam nag yaakaar naa war naa am ay 80 at ak yooyu.
Waaw, war na kaa am kay.
Te moom daanaka day tëdd rek.
Day tëdd rek, waaw. Moom fi mu ne bu yuuxoo nii yow yaay ñëw wàllu si ko, mais mënut a jug daw, mënul dara boppam. Waaw, ndax magal na te daa opéré woon. Ñun daal kuñ ko dindil te Yàlla tax, borom xam-xam bu ko mën a faxas mu génn fi bañu, ñun loolu lañ xam, ndax ñun suñu kër gi lañ am, amuñu feneen, fi lañ xam.
Dafa mel ni daal itam tey jii dafa mel ni saa yéen ñemeetu leen bàyyi ay matelas ak ay meuble ci seen kër gi, loolu moo tax daanaka kon ngeen génne yëpp.
Waaw, guddi gi gis nga ay mbàjj ak ay sër la ñuy lal tëdd. Ñemewoo sax tëral xal ba xale bàyyi ko fi mu ne nii. Booy dem wanag ba danga naan xale kaay toog fii xoolal ma, nga daw ñëwaat. Ñemewoo daal dem dem bu sori.
Kon yéen tey jii kon kenn ci yéen saa amatul temps pour dem ci ay xew ak yooyu.
Dem taluñu ko sax, ma ne ko taluñu ko sax, dëgg Yàlla. Affaire bi sonal nañ torop torop. Ñun daal kuñ ko dindil te Yàlla tax daal, sekkil ñu ko comme ni ñuy sekkee dëkk mu bañu, c'est la vie, dootuñu ko gisati. Ñun loolu lañ bëgg, waaw, ñun daal loolu lañ bëgg.
Est-ce que am na ku fi mës a ñëw ba jox leen itam nag maanaam chance ne leen kat lii dañ na, loolu mës na am?
Ñun dañuy wax rek nañu fay ñu. Am na ci koo xam ne fay nañ ko 200 000, mais munu ci dara. Am na tam koo xam ne jële nañ ko ba Jurbel tamit mu ñëw def ko, kooku loolooy liggéeyam, mais tamit moom tamit munu ci dara. Waaw, ñun daal kuñ ko dindil daal.
Te ñi fi ñëw itam ñëpp ñoom jotoo nga leen jox xaalis pour.
Waaw, kër gi kay liñ ci ñàkk moom presque bu tegewaat woon fii suñu loxo tey mun nañ cee jënd kër ba tabax ko xanaa. Liñ ci ñàkk, waxuma la nag lim ñu yàqal si ay matelas ay yére, waaw.
Te itam tamit amu leen feneen fu ngeen jëm, yéen fii ngeen bëgg a toog.
Fii lañ bëgg a toog, waaw. Ñun daal ku ñu ko sikkil rek moom comme dëkk mu bañu ba dootuñu ko gisati ilaa yow mi diini, ñun loolu lañ bëgg, ndimbal googu la ñuy ñaan, waaw.
Kon yéen daal bëggu leen alal, ku leen jàppale mu leen ngeen bëgg.
Waaw, ku ñu ko dimbali dindil ñu ko te Yàlla tax daal.
Yu mel ni itam tamit bu amee ci kër gu am courant dafay doy waar. Courant bi tam nag itam yéen jamono bi nan ngeen di dundee ak moom?
Courant bi moom ñu ngi koy taal moom, mais mosagu cee def kii de. Barki démb daal bu amee dañuy daw fay courant bi, mais barki démb daal la xawoon na ñëw salaire bi ne, mais kii ci defagu ci dara daal moom, waaw.
Yenn saa yi bu amee est-ce que di ngeen woo ay sapeur pompier ak yooyu pour ñu dimbali leen?
Non, ñun nag mosuñoo woo sapeur, dañuy jël ndox rek daal di sotti rek mu fay.
Maanaam moom daal kon du yenn lakk-lakk yu grave, mais daal day lakk yenn ba kii daal.
Day tàq daal, day jàpp benn côté matelas bi taal ko, soo ko gaawee yëg moom nga fay, moo sottee ndox mu fay jàllal ne. Boo sottee ndox moom mu fay, bu jàppee yére itam bu taalee boo ko teelee yëg mu fay, mais boo yeexee moom mu yàq moom lu bari.
Kon mbokk yi ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Yaakaar naa gis ngeen la nga xamante ni loolu la leen nettali ba itam sax yenn saa yi xam naa ni pour gën a itam nag mu développé wu, xam naa sax bu itam moom kilifa gi sax bu ñëwoon ñu gën ko cee itam nag jël mu gën cee sànni ay kàddu dina gën a am solo. Ah. Dem na macha Allah. Mbokk yi comme ni nga ko waxee rek itam ñu jël itam keneen ku nga xamante ni kilifa kër gi la, peut-être itam nag moom bu waxee dina gën a mate. Sëñ bi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, tur bi sant bi naka la?
Man maa ngi tudd Ahmadou Sy, maa ngi leen di fay di leen bismillah ci kër gi. Waaw, Amadou Oumar Sy nag laa tudd. Waaw, ñu ma gën a siiwee Amadou Sy.
Ah, Amadou Sy.
Waaw.
Mu mel itam nag yow kilifa nga fii ci kër gi, waaye daal mbir mu doy waar moo fi am. Mbir mi nan nga ñu ko mën a expliquer ba ñuy seetaan mën ko comprendre?
Waaw, lii de ci at yi ñu génn, jàppatuma at bi, mais ñoom jàpp nañu at bi 2015 daal. Man Fuuta laa nekkoon, at yëpp Fuuta laa nekk, mais dañ may woo ne ma kër gaa ngi lakk, te lakk bi lakku genre sabotage lay def, day lakk fii ñu fay mu ñu lakk fee. Xam naa ni gis ngeen ko sax ci matelas yi. Bu demee ba mu jeex ñu pentiraat kër gi, defaraat, dugalaat ay yeneen matériel, waa jëndaat ba defaat ba installé ba pare mu lakkaat, ñu yenuwaat yóbbuwaat sànni.
Jënd ay meuble ak yooyu.
Noonu la dëkkee. Li ngeen gis nii lakk-lakk yi ci kër gi, yu bagage yu bëri dañ ko yab ci oto sax yóbbu dem sànni ji ko daal. Mais nee nañu nag seytaane la. Am na ñoo xam ne dañ naan mën nañ koo dindi, ñu indi leen ba fii fay leen 50,000, ñii 20,000, ñii 10,000, ñii 10,008. Ah, après mu dikkaat du mot sax weer. Am na koo xamante ni barki Dembo Njaay la fi jóg, 10,000 lañ ko fay, mais dafa dem rek mu commencé waat, mais amul lépp luñ fi deful daal. Waaw, moo tax yëf yu doy waar la daal. Moo tax nag ñuy ci sàkku ndimbal rek ak nu mu mën a génne, bu dee xam-xam la, bu dee aussi doole loo xamante ni nit mën na koo kii ba ñu kii ci daal, mën cee jëfandiku daal. Bu dee it dëkkuwaay beneen aussi, lépp daal soxla nañ ko, parce que xale yi sonn nañu. Te mag bi xam naa wan nañ leen mag bi, kilifa gi moom war na am léegi 80 at ba 90 at daal.
Waaw. Moom ñaata at la am moom?
Waaw, affaire bi temps en temps da koy singali lakk fi mu toog, yaram wi wanuñu leen ko, yaram wi.
Waaw, dinañ ñu ko wan léegi incha Allah.
Waaw, yaram yëpp dafa lakk, day koy lakk ñu fay ñu lakk. Léegi-léegi maa ngi leen wax root leen paan yi rek tegu.
Ndax à tout moment kon mën na lakk daal.
Keroog 10 yoon la lakk ci benn bis.
10 yoon ci benn bis.
10 yoon ci benn bés. Même tey suba lakk na, matelas bee lakk na fi mu ku nekk. Dama nekk ci biir di wird rek ba ma affaire bi xeeñ ma, ma daw génn rek fekk matelas bi nekk ci suuf mooy lakk, ma jël satala ndox def ci. Boobu ba léegi maa ngi kii, man dama waroon a ñibbi sax, mais ni muy lakkee te xale yu jigéen yee fi nekk ak mag ñi rek moo ma tax a toog, mais Fuuta laa war a dellu nii ci fan yi. Waaw, mais moo ma fi téye nii daal.
Mais moom daal itam tamit maanaam même bu dee bagage day génn ci kër gi dem, bagage yooyu mën na koo dab lakk ko foofu.
Waaw, dénkaane nañu même suñu kër dëkkandoo gi. Keroog maa ngi fa dem di ko ziar, seen kër gi yëpp a demoon màggal, ma moom rek a fa desoon, ma dem fa di ko wéttali, mu may woon sax niñ fa dence woon bagage yi, affaire bi fekkaat ko fa lakk ko.
Bu yàggee tamit kon day xaw a métti.
Waaw, ba waa mbedd mi ñoo yëg saxaar si. Ñun temps dañuy toog fii sax ba mu yàgg, ñële waa ginnaaw kër gi ne ñu yéen seen néeg baa ngi lakk, seen lii ngi lakk, ñu doog a ñëw defaat ci ndox. Affaire bu doy waar la.
Mais mosoo leen woo sapeur itam?
Non, non, ah man de man maa ngi koy doog a fekkee nii waa koñ bi, même ci base bi ci kaw kaw day yéeg ba foofu lakk ko. Garab gi nekkoon fii bi ñu gor, guddi da ngay toog garab gi ñu mu lakk. Yu yéeme daal.
Moom daal lépp lu bokk ci kër gi def.
Waaw, daf koy kii, même boo jëloon morceau temps en temps nga wékk ko fii sax mën na di ko fekk fu lakk ko daal. Moom daal lu yéeme la daal.
Mais yéen li koy lakk itam maanaam waxuñu leen ba xam lii rab la wala jinne la wala lan la.
Ah ñoom ñun moom suñu famille amul sax ay mbiru rab. Ñun moom amuñu ay mbiru rab, mais dañ naan rek ay seytaane la, seytaane la ku ñëw ne aussi mën naa koo dindi. Te bagage yi nga xamante ni moo lakk, lu tax fekk gënu leen ko fee fekk yenn bagage yi, dafa am ku fi ñëwoon keroog ne lépp lu lakk dindi leen ko, ñu yab ko fii ci oto dem sànni ji ko. Man leen nag lii du solution, lépp lu lakk dindi leen ko mënta ne. Parce que Affaire bi dafa dem ba jàpp seng yi, seng mënoo koo dindi.
lépp jeex.
Yenn lal yi lakk, yenn matériel yi la commencé lakk, mënoo koo dindi, mënoo koo yóbbu sànni. Mais jour boobu lépp lu ñu la ñu buub fii yóbbu, yenu def ci oto yóbbu sànni ji ca mbalit mi. Waaw, da ngay toog sax wëlis bi comme nii wëlis bi tëjoo, fekk wëlis baa ngi lakk ci biir, wëlis baa ngi lakk ci biir muy xeeñ, ngeen di yéemu ci Yàlla ba mu yàgg ngeen ubbi wëlis bi fekk jëre yëpp yàqu na. Waaw, wëlis bu xonq bee ngay gis ci ginnaaw noonu la demee. Moom da ngeen di toog nii ba mu yàgg rek muy lakk. Waaw, ngeen dem fay feneen lakkaat, ngeen dem fay feneen lakkaat, waaw.
Moom daal kon léegi daal kon solution bi daal moo di kon ngeen am koo xamante ni Yàlla baaxee na ko ci, te itam mu nekk nit ku sérieux ñëw dindi leen ko une bonne fois.
Waaw, moom fu ndimbal mën a jógee rek après daal moom daal lañ soxla ñu.
Moom daal ndimbal ci fànn yëpp, ku leen ko mën a dindi wa itam nag ku leen mën a dimbal saa ngeen am dëkkuwaay bu ngeen dëkk.
Waaw, parce que sonn nañu te man xale yi jigéen rek ñoo nekk ak mag ñi, moo tax sax ma des fi man. Moo sax ma obligé des fi, bàyyi dëkk ba toog nii, waroon na liggéey. Léegi dama naan xale yi dem leen xëy, maay nekk ak jigéen ñi di fu fay ma daw réagir.
Mais loolu tamit dina xaw a doy waar ci borom kër war a itam liggéey andi ci kër gi liggéeyatoo.
Waaw, liggéeyatoo yi nii rek laa toogee, damay dem rek di wër. Temps damay dox sax ba bu ma tëddee pour jóg sax problème la.
Parce que da ngay sonn.
Néegi benn matériel bu ngeen duggee ci néeg benn matériel desatu fi, lépp la ñu génne, lu ñu sànni ji ñu sànni ji, dara desatu fi, ay xottu néeg rek ngay gis. Waaw, bagage daal la bañ ngeen dugal ko ci biir néeg bi. Temps en day fekk sax fi ngeen ko teg nii matelas yi fi ngeen ko teg mu lakk. Keroog matelas bi muy taw xiin di taw, sama rakk bi jël matelas bi dugal ko ci biir, bi mu koy dugal di jëlaat beneen bagage dikk fekk mu tàkk, ñu mujj ko génne boobu ba léegi duggaatul. Waaw, man leen ah kon matériel yi bàyyi leen ko ci biir, yéen ngeen seelu ci biir.
Kon nii daal kon ñooñu daal kon ci ndes la ñuy tëdd daal, dañuy lal rek tëdd darab mbaa dara.
Boo duggee di nga gis lépp, matelas yaa ngi nii, teg nga ci say bët, teg nga ci seen ay kii, ay saaku la yu ñuy kii wala ay mbuus wala yu mel noonu daal. Waaw, man sax man maa ciy tëdd sax ci matelas yoo xamante ni gis di ngeen ko gis ci biir ci pantre bi. Waaw, waaye kenn ñamewut a tëdd ci matelas, kenn ñamewut a tëdd ci sagar, kenn ñamewut. Waaw.
Kon daal bu leen Yàlla mayoon kër nii kon di ngeen jël.
Waaw, moom kay dinañ jël, moom la ñu gën a bëgg sax, parce que man loolu laa doon wax xale yi, te aussi sama kilifa yi ma ci waxtaanal yëpp dañ naan bu ngeen mënee wut leen feneen fu ngeen dëkk. Man ko ah bu doole amul nag nga mën a dem dëkki feneen te yéem doon mën nañ ko sax, waaw ñu def ko, mais mënuñu ko.
Ah, da ngay dóor dàqi rek di defante noonu ba keroog Yàlla di la génne ci nattu yi.
Yàlla ba.
Waaw, moom la ñu gis daal.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu comme ni nga ko gisee rek ci quartier Darou Salaam bu Thiès. Mu di mbir moo xamante ni nag itam ñëpp ci war a jàpp. Ku ci am xam-xam, man nag maa ngi ciy tàllal loxo ku ci mel ni Thierno Seydou Nourou Kane, sëñ Abdou Salam Sarr borom tetal ak jàmmoo, Mbay Jonn saltige, ndax ñooñu ay borom xam-xam lañ yu nga xamante ni yaakaar naa yenn saa yi dañuy gis seen taxawaay ci biir réew mi. Xam nga itam nag mag mu toll nii bàyyi liggéeyam wax ba xolam tooy, loolu itam nag mbokk yi jar naa jàppale. Kon daal ku ci mën dara, numéro Thiès Info xam ngeen ko, muy 77 531 25 79 wala 77 618 62 08 wala 77 061 91 20. Ñetti numéro yooyu daal ku ci woote incha allah ngir itam ci côté xam-xam dimbali leen, wala sax ku Yàlla itam nag, ndax réew mi am nañu Yàlla may ay bërëb yi bërëb, dindi ci benn bërëb jox leen loolu dara ci yow. Kon nag daal lii nañ ko porté benn combat, fexe daal ba lii itam nag daal di deñ, ndax ku sañoon nag boo yeewoo sa kër dans de bonnes conditions ngay nekk di lekk di naan, dara du la gàllankoor. Waaye neexul ci xol ngay borom kër war a wuti toog di surveiller ak mag itam bu am 80 at jëm 90 at toog fii mënul dara, dem ba yaramam lakk. Loolu nag kon mbokk yi métti na. Kon daal lii combat la bu nga xam te itam incha allah à travers Thiès Info daañu ko porté ba lii itam nag daal di saafarawu une bonne fois pour toutes. Ñaan Yàlla, Yàlla na fi jaaree jeex tàkk. Jaajëfal bu baax a baax Adama Ndiaye mi nga xamante ni moo àndoon ak ñun ci liggéey bi mbokk yi. Di leen jox di léegi incha allah mbokk yi ci bis bi ñuy ñëw woon leen ko kat jafe-jafe bi saafara na incha allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.